RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot na. Jaa ngeen jëf mbokk yi, bisimila leen ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. El Hadj Ndiogou Diène, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar. Xibaar yi li ci gën a fës, ñuy xaar tey verdict bi ci atteb cantakun yi Cheikh Béthio Thioune ak i taalibeem. Procureur sàkku ñu tëj leen seen giir dund ci mbirum faatuk Bara Sow ak Ababacar Diagne. Président Macky Sall kafu ci réewu ci njiitu réew mi yokkuluwul solde yi, ndax nee na nguur gi antan ko. Mu xam ne ko démb bi muy nag jot cahier de doléance di kayit gi kuréelu syndicat yi tënk seen i tawat. Liggéeykat yi université bu Ziguinchor di yëglu, li ñuy laaj mooy ñu xoolaat seen i prime ak tam ñu taxawal fa ca seen université ba benn division ressources humaines, di bànqaas bu yittewoo mbirum liggéeykat ya. Daañu teg xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexle ak li ci yéenekaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak RFM. Xibaar suba gi dañ koy dool soxal wàllum yoon ak nag àtte bi ni àtte cantakun yi Cheikh Béthio Thioune ak i taalibe mi toll ci 19. At boobu nag tey ji ci alxamis yi lay jeex ca tribunal grande instance bu Mbour. Mu des nag léegi verdict bi buñ ci noppee. Laata loolu nag, ñii di avocat yi layool ñaari wàll yi di partie civile ak défense jot nañoo layoo. Procureur ba tamit jot naa def sàkku teefam. Li mu bëgg nag mooy Cheikh Béthio Thioune ak ñi topp ci mbir moomu ñu tëj leen seen giiri dundu. Leeral ak Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw 5 fan yi nga xam ne amaloon nañ ko ci audience yi, pàcc yépp dal nañu taxaw ci kanamu àttekat bi, muy ñu ñu joxoñ baaramu tuuma ba mu des Cheikh Béthio Thioune, njabootu Ababacar Diagne ak Bara Sow, seede yi, avocat wu partie civile yi ak waa défense, yokk ci procureur bi. Ci jeudi bi nag, avocat yi ak procureur bi ñoom la ñuy joxaat kàddu yu mujj yi. Juge bi nag mën na joxe verdict bi tey jii. Thierno Niang tamit bu ko neexee mu def jugement bi en délibéré, maanaam session bi buy waaj a jeex, wala boog mu xaar bi ñu ubbiwaat beneen session. Waaye li am ba des, lii di procès Thiantakoun yi ci jeudi bii lañ koy arrêté. Cheikh Béthio Thioune ak 19 taalibe mi nag, luñ leen di toppee rek mooy faat bakkan ci anam bu ñaaw, lëkkaloo def mbir yu doy waar, gàddu néewu jàmbur, suul ay nit te amuñu kayit buy joxe dogal li ni mel, xam xew-xew li ni mel te bañ koo fësal, yor gànnaay te amoo kayit bu la ko jox. Bu ñu xaymaa lépp liñ leen di toppee, toll na ci juróom-ñetti mbir. Li ni mel sax a tax procureur bi di Youssou Diallo bëgg ñu daan Cheikh Béthio Thioune ak 17 ci ay taalibeem ñu tëdd kaso seen diiru dund, ñu teg leen liggéey yi nga xam ne sañ ñu ko bañ. Ñett ñi ci des dafa jàpp ni dañ leen war a tëj 10 at ak ay liggéey yu ñu sañ te bañ. Waa partie civile ñoom li ñuy laaj mooy ñu jox ndàmpaay njabootu Ababacar Diagne ak Bara Sow ci lu toll ak 3 milliards ci sunu koppar. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Kon daañu àndaat ak moom ci seen yeneen i xibaar ngir xool mbir moomu fu mujjee wàllum atte bi. Ñu fàtte ne Cheikh Béthio Thioune moom teewul ndax dafa nekk ca France, ci Bordeaux, di faju wér-gu-yaram bu soxe. Teewul nag procureur ba sàkk na ñu daal di koy jàpp nag noonu tam tëj ko giirug dundam. 8 waxtu di 8 heures tegal na 3 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci leneen jëm ci bésu démb bi di bés bi ñu jagleel liggéeykat yi. Gannaaw bi ñu défilé ak amee ndaje ci suba gi, ca ngoon ga nag kuréel syndicat yi jébbal nañu njiitu réew mi lii di seen i cahier de doléance, di kayit yi ñuy tënk seen i tawat. Bokk nañ ci nag ci li leen yitteel ñu sàkk ko ñoom liggéeykat yi muy ñu yokk seen i solde. Waaye loolu nag bu yeboo sax ñu bañ ko gént ba sax di koy xalaat. Bu ñu sukkandikoo ci président Macky Sall, loolu du am ndax ay lépp junni milliards te nguur gi antanu ko. Ñu dégluy kàddu yi président Macky Sall ci micro Abdou Diouf Junior.
L'État a renoncé à plus de 8 milliards par an au niveau de l'IPRES pour loolu mën a am, ak augmentation séquentielle yi am depuis booba de plus de 40 % des pensions de retraite. Gis ngeen, rien que domaine hydrocarbures, c'est près de 251 milliards de manque à gagner xam ne war nañ ko compenser, régler problème mu enseignant, yokk indemnité de logement, yokk lii, yokk la. 1000 milliards que l'État paye chaque année en salaire. Le service de la dette annuelle est presque à 864 milliards. Alors ça vous fait 1864 milliards. Lan mooy des ci recettes yi ñuy am? Recettes yi ñu ngi ci 2177 milliards. Suñu continuer topp revendication yi, bés bu ne yokk leen salaire, def leen di kañ la ñuy jox liggéey gone yi, alors que nous avons at mu ne plus de 150 000 jeunes yu yegg ci marché du travail? Augmenter ay salaire moom, c'est même pas la peine ñu koy xalaat fi ñu toll nii, bonul nekk, c'est pas possible. Ça, je le dis en face de vous, nous n'avons pas les moyens d'augmenter les salaires aujourd'hui et nous ne le ferons pas. Ça, il faut que ce soit clair.
C'est absolument pas possible. Bon, mën nañu waxtaan ci li nga xam ne war na mën a nekk ay aménagement. Ni ñu koy régler du ku nekk ñu yóbbu la ci asamaan. Avec quel salaire? Alignement mënul nekk. Suñ bëggee aligner ñëpp, ça veut dire que masse salariale bi ma wax léegi 1000 milliards dina nekk 3000 milliards. Donc ça, c'est pas une solution. Mais il faut que nit ñi xam ne chaque jour préavis de grève, voilà, salaamaaleykum, école ubbi na, voilà nos cahiers de notre préavis. C'est bien de le faire, mais ça ne fera pas bouger l'État. Ce n'est pas possible. Je le dis au gouvernement d'ailleurs. Ministre bu fi dem di jël engagement yoo xam ne c'est pas validé, yaa koy teg sa bopp.
Muy kàddu yi Macky Sall, ministre bu fi jël engagement boo xam te ne gouvernement mënu ko, yaa koy teg sa bopp. Njiitu réew mi yëkkati lay kàddu démb bi muy dalal ñii di centrale syndicale yi. Ñoom nag yeneen taw yi leen soxal mooy anamu liggéey yu gën a jàppandi. Am na yoo xam te ne Macky Sall xamal na leen mën naa nekk ak yoo xam te ne moom buñ ko xalaat mënut a nekk. Abdou Diouf Junior.
Syndicaliste yi ni ñu toppalante ci micro bi, noonee la ñu toppalante ci seeni jafe-jafe ak seeni naqar, ñu yekkal ko njiitu réew mi.
La mise à disposition à temps de la subvention aux hôpitaux.
Bëgg nañu hôpitaux yi di teel a jot seen subvention. Bëgg tamit CMU daal di fay bor bi nga xamante ne moom la ameel hôpital yi. Ñu signé tamit ab décret boo xamante ni dina tax ñu fay ay heures supplémentaires nguur gi entreprise yi nga xamante ne ñu ngi ci secteur privé ci wàllum pétrole ak BTP, salaire yi ci secteur privé bi, waaye tamit pacte stabilité sociale.
La convention nationale interprofessionnelle.
Bokk na ci li centrale syndicale yi di naqarlu moo di yéexaay bi nga xam ne am na ci engagement yi gouvernement bi jël ngir saafara seeni jàngoro.
Le règlement du passif social du collectif des extra.
Li jëm ci fay bor bi nga xamante ne moom la ñu amal collectif ex-travailleurs yi, waxtaane nañ ko ci conseil des ministres ci atum 2017, le 10 mars précisément, waaye ba léegi dara sottiw ci. Donte sax fi mu toll nii yëf yi dal na, waaye ci wàllum paj mi, éducation, mën na am mu amaat ci ay yëngu-yëngal.
De connaître encore des perturbations.
Njiitu réew mi Macky Sall di wax ne ba léegi ubbi na ay buntam ngir ñu wéyal waxtaan yi.
Monsieur le ministre en charge du travail avec.
Yow jëwriñ bi ñu dénk wàllum liggéey, maa ngi sakku ci yow nga def lépp ngir dal am diggante nguur gi ak ñi liggéeykat yi, ndax dal boobule moo mën a tax lépp lu ñu bëgg a def ci wàllum politique publique mu mën a antu.
En matière de travail et de sécurité sociale.
Président Macky Sall di fàttali njombe yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir presse bi. Mu ne journaux yi ñu dippee ay quotidien, suñu bëggee wéy di dox, faaw rek ñu soppi doxalin ngir mën a méngoog jamono.
Abdou Diouf Junior, waa SYNPICS tamit ci kanamu njiitu réew mi daal di fay fësal seen i tawat, ñaawlu taxawaay ñi nga xam te ne ñooy patron de presse yi ak tamit maison de la presse. Ñu sàkku daal ñu dénk ko journaliste yi ñu yor ko. Dégg ngeen ci njiitu SYNPICS Bamba Kassé ci sunu xibaar yi weesu. Wax ci yeneen i liggéeykat di ña nekk ci CROUS, di centre œuvre universitaire bu Ziguinchor, université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu daal di fay taxawal division ressources humaines, di bànqaas boo xam ne yittewoo seen i mbir ñoom liggéeykat yi. Su ko defee nag dina leen yombal seen liggéey. Sàkk nañu tamit wàllum avancement yeeg wàllum prime yi ñu xoolaat ko. Ab assemblée générale dàq ñu sax ñoom amal grève semaine bi di ñëw. Ab assemblée générale lañ ci doon amal ci teewaay Lamine Ba.
Liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi nekk ci CROUS jamono ji jaaxle lañ def, ndaxte nee nañ ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu tar. Ñu jàpp ne li ko gën a waral mooy CROUS amul li nga xam ne nag moo division des ressources humaines. Waaye jot nañu ŋàññu it li ñuy tardé di fay moo di yenn ci seeni prime. Sidi Fall moom moo àddu ci seeni tuux.
Manque de considération boo xam ne ki ñu jiite di suñu directeur moom lay doxee ak ñun depuis que ñu kër gi ñu nekk fi ba léegi. Il na amul benn considération ci personnel permanent bi mu fi fekk. La mu waxoon au départ ni je vais pas travailler avec les agents du COUD, ñun ñëpp mu dàq ñu. Ba ministre de l'enseignement supérieur, monsieur moom moo mujj ñëw rétablir ci suñu ay fonctions. Ca logique boobu moom ci la nekk ba léegi. Il ne veut pas de nous. Suñ ay droits yëpp respecté wu ci dara. Du prime, du avancement automatique, du avancement au choix, du droit yi amoon ci COUD yëpp yëpp ak yi ñu amoon yëpp daf ko jël mu teg ko nee. Suñu problème bi gën a mag nag mooy naka ngeen ko mën a comprendre yéen Sénégal, benn kër buy fonctionner sans mu am division des ressources humaines.
Liggéeykat yooyu nag nee nañu jamono ji lépp li nga xam ne waxtaan la def nañ ko, waaye kenn falewu leen. Ba tax na fas nañu yéene bloqué li nga xam ne nag moo di doxalinu CROUS bi semaine bi ñu dëgmal, bu directeur bi jëlul ay dogal saafara jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la ñu jànkuwanteel.
Sonn nañ ci. Le ministre de l'enseignement supérieur, il a été notre directeur, moo ñu indi fii. Léegi nag léegi ñun ñoo ngi solliciter moom sincèrement aidam. Suñu ay problème suñ ko réglé wul dans une semaine, on va passer à une vitesse supérieure, comme ni ko étudiants yi di waxee.
Kii di directeur bi si boppam di Mamadou Diombara, jéem nañ jokkoo ak moom ci téléphone, waaye daanaka mënuñu fexe ba jot ko. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba des ba léegi lu soxal wàllum njàng mi ak ñii di jàngalekat yi bokk ca SAEMS diwaanu Fatick. Ñoom nag ñu ngi yëglu, nee nañu nag bu ñu saafarawul seen tawat fa ñu jëm mooy Ñu banque seen loxo ci épreuve anticipée philo war a am 29 mai, di 24 ci weeru mai bi. Li ko waral, seen i indemnité épreuve yi woon daaw ba léegi jotaguñ ci. Katim Touré moo jiite bànqaasu SAEMS ba nekk ci Fatick. Ñu déglu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Am nañ benn situation boo xam ne foog ñu wax ko, parce que boo jëlee bac bi, ñi ko xam ñoo doon superviser philo bi, ba léegi ci région de Fatick fay ñu leen. Def nañ ay rencontres yu bari, wax ko IA, mais jusqu'à présent amul benn solution. Léegi boo jëlee BFEM bi aussi, que ça soit Foundiougne, que ça soit Diofior ou bien à Fatick, jusqu'à présent am na collègues yoo xam dañu leen tëboon, te ñooñu ñu tëboon ba léegi fay ñu leen seen indemnité, mais amul kenn koo xam ne jot nga supervision au niveau de l'académie de Fatick pour philosophie. Mais aussi BFEM bi, il faut que ñu fay indemnité yooyu, sinon aussi BFEM bi, c'est prévu pour le 16 juillet. Donc loolu aussi mën na andi gàllankoor ci liggéey bi ñu war a def au niveau de la région de Fatick. Donc li ñu lancé mooy lancer un appel à toutes les autorités que bor du am rak, nañ ñu fay sunu indemnité supervision philo, fay ñu sunu déplacement BFEM ak copie yi nga xam ne ni moom la ñu deseel pour ay collègues yi des au niveau des IEF. Naqarlu ko suñu rencontre bi au niveau de l'académie de Fatick. Loolu aussi li ci autorité mën a taxaw mu gën a gaaw ñu régler ko, sinon aussi ñin duñu superviser philo.
Mu nekkoon Katim Touré jiite bànqaasu SAEMS ba nekk ca Fatick. Wax ci kër gi di ICS, ñoom nag ren nee nañu li ñu produit ci phosphate toll na ci 600 000, muy loo xam te ne gulet mu am depuis bi ñu dénkee kër goog di ICS Indorama, di waa bitim réew, waa Inde. Te liggéeykat nag rafetlu ko bu baax a baax. Ñu xam ne que bi ñu doon màggal démb bés bi ñu jagleel liggéeykat yi ci àdduna bi, Cheikh Anta Diop.
Liggéeykatu ICS yi tey jii mën nañoo xogale ko waat, ndaxte nee nañ ay at a ngi nii daanaka li leen tëwoon ñëwaat na, moom mooy seen capacité de production yokku na. Ba tax na waa Indorama ak liggéeykat yi nee nañ lii performance bu mag la. Cheikh Ahmed Tidiane Diène nekk secrétaire général bu Syndicat national des industries chimiques du Sénégal.
Am na loo xam ne lii repreneur bi Indorama def na ko, ñoom tam ñu ngi leen di ndokkee, di leen sant ci investissement yi ñu def. Vraiment tey jii société bi toll na foo xam ne fii ci production, li ñu def daaw mooy ñetteeli record bi ñu def depuis bi ICS sosoo ba léegi. Te incha Allahu taala ren on va battre tous les records pour que déwén egg nag ci suñu capacité nominale de production, maanaam société bi di génne li mu war a génne dëgg-dëgg, 660 000 tonnes de P2O5. Déwén ak jàmm dañ ci egg, mais ren ci jàmm incha Allah war nañu mën a weesu 600 000 tonnes yi. Mu doon nag loo xam ne lii guléet lay doon ci ICS.
ICS daanaka am na sax ay jafe-jafe yu teggeeku, waaye nag syndicaliste yi nee nañ ba léegi am na loo xamante ni waa direction bi war nañ cee taxaw ngir jàppale liggéeykat yi.
Plateforme bi ñu leen joxoon dafa yaatu, am na yokkute bu ñu defal liggéeykat yi. Beneen bi des mooy am na benn pàcc ci liggéeykat yi muy encadrement bi, ñi nga xam ne ñii ñooy diriger entreprise bi. Donc ñooñu am na lu ñuy xaar ñu defal leen ko. Ñu ngi ñaan direction donc mu continuer collaboration bi, te itam ñu gaaw ci nit ñi di gaay woon ci li ci des, fexe ba ñooñu gis ci seen bopp ngir ñu mën a atteindre li nga xam ne li moom lañu teg suñu kanam, mu mën fa àgg ci jàmm.
Collège bi ëmb nag délégué yi nekk ci ICS nee nañ ñoom jamono yi fàttewuñ ñi nga xamante ne ñoom ñooy journalier yi ak ñi nga xam ñoom ñooy temporaire yi, fas yéene nañ leen taxaw ci seeni jafe-jafe. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci tiisu dal commune bu Niassène nekk ca diwaanu Foundiougne. Maire ba di Serigne Modou Cissé moo génn àdduna biig ci guddi, ay booru 8 heures ci guddi la génn àdduna fii ci Ndakaaru, ci hôpital général de Grand Yoff bañ ko rentré woon. Mët na nag weer. Moom moomu di Serigne Modou Cissé dafa jagadi woon, kon mu génn àdduna démb. Moo nekkoon maire bu Niassène nekk ca département bu Foundiougne. Ñuy jàll njabootam te di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ caanal. Cheikh Tidiane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Njogu Jeen.
Loo koy doore?
Wàllu judo ak championnat d'Afrique bi nga xam te ne dañ ko jagle lii di petite catégorie, di cadet yeeg junior yi, fii ci Dakar lañ koy dal di amal ca Dakar Arena. Sénégal nag ma nga ca bokk ci équipe bi nga xam te ni war nañoo mën a wane kon bokk seen bopp ci yoon JOJ bi nga xam te ne nañ kaa organisé ci atum 2022 fii nii ci Sénégal. Lu tolloog 16 cadets ak itam 14 junior ñi ngi ci yile yëngu-yëngu. Dañ si daal déglu directeur technique national di Sadibou Ndiaye ci micro Youssouf Bodian.
Da ngeen may quand même ma sargal suñu champion d'Afrique bi Mbagnick Ndiaye ak Abdourahmane Diaw bi nga xam ne moom tamit am na médaille d'or. Donc di sant, di ko féliciter, di ko encourager ak xale yi mu àndal yëpp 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 demoon uti ndam li. Donc mu nekk loo xam ne ndam lu ñu namoon la. Donc su ko indee, dañuy balaa ñuy tàmbali dara rek dañ koy féliciter. Mais bu ñu ko féliciter foofu, dañ ciy teg fédération bi yëpp. Boo wax fédération mooy président, direction technique ba ci suufa suuf, kenn bàyyiwul kenn, képp kuy judoka wala képp ku nekk ci arts martiaux bi ak nit ñi nga xam ne aussi dañ ci jàpp de près ou de loin. Ñu ngi fii Saly di def tirage au sort. Bu ñu paree def, dañu njëkk a def réunion technique, en même temps defaat tirage au sort. Donc xale yi pare nañ, nit ñi mag ñi leen di encadré pare nañ. Mais particularité bi ren dañu am ñetti défi. Défi bu njëkk bi moom mooy organisation bi lépp jaar yoon, ñu wane ni Sénégal mën na organiser organisation bi jaar yoon, ndaxte ñu ngi jëm ci ay JOJ yi, donc te judo bi da ciy bokk. Donc foog ñu wane suñu bopp ci loolu pour que wane gën a xarañte, yokk suñu xarañte. Beneen bi moom mooy participation bi, ndax xale yi Ñëwuñu rek bokk pour dara, même si on dit que l'essentiel c'est de participer, comme ni ko Pierre de Coubertin waxoon. Ñun dañu bëgg a participer, am ay ndam, da am nañ capacité am ay médailles ci ak xale yi. Beneen bi moom mooy préparer ndaw yi nga xam ne 2028 ñoom ñoo war a qualifier ci Jeux olympiques, ndax fii lañ leen di tàmme tàggat leen fii ak am projet wu boo xam ne dañ koy def ci 8 ans, 8 at, pour ñu mën a apte pour mën a représenter Sénégal.
Ñu daal di wax wàllu football ak Ligue des champions. Ni ki dem nag, Lionel Messi wanewaat boppam ci jongante gi nga xamante ni moo amoon ca Camp Nou, seen stade, seen diggante ak Liverpool bu Sadio Mané. 3 bal ci dara la leen li ñuy di waa FC Barcelone daal di may. Ka ca gën a ràññee ko nag moo di Lionel Messi, jot naa dugal ñaari but 75e ak 82e minute de jeu. Ki nga xamante ni moo di Suarez moom moo njëkk a dugal but ci gile jongante. Jàppale nag lii di Lionel Messi, gannaaw ba mu dugalee ñaari but yooyu la bi moo di 600e but bi nga xamante ni daal dugal na ko ci clubam boobule di ñii di waa FC Barcelone. FC Barcelone mi nga xamante ne teg na 30 match ak ñaar yi nga xamante ne ñàkk ko ci wàllu Ligue des champions foofu la ca dëkkam di Camp Nou. Jàppale ni itam ni ki kon bokk mardi gi weesu lañ jot a amal demi-finale bu njëkk ba diggante Ajax Amsterdam ak ñii di waa Tottenham. Doomu la néerlandais yi ñoom ñoo daal di kon bokk am nam seen déplacement bu ñu doon amal foofu la ci Londres sa diggante ak Tottenham, 1 bal ci dara. Seen bit ko dugal nag moo di Van de Beek. Lii di match retour yi dañ ko daal di amal niki semaine prochaine mardi, diggante Liverpool ak ñii di waa FC Barcelone match retour bi. Su beneen ba ca ëllëg sa di mercredi, diggante Ajax Amsterdam ak ñii di waa Tottenham. Ñu daal di wax ci Ligue Europa mi nga xam te ne ñoom itam tey jii danañ daal di door lii di seen demi-finale. 19h, Arsenal ak Valence dañu daal di tase. Geneen ga nag diggante Francfort lay daal di doon ak ñii di waa Chelsea. Francfort équipe bu Allemagne la. Ñu daal di wax ci wàllu basketball, dellu suñu réew ak AS Ville bu Dakar bi nga xamante ni moom nag dañu ko daal di jàppale ci wàllum lii di équipement ak itam ci ay jumtukaay yi nga xamante ni dañ ko daal di jëfandikoo. Ci xayma toll nag 5 million si suñu koppar. Loolu nag ña def lu ni mel moo di lii di coopération chinoise. Ñoom démb lañ doon amal li nga xam ne sax moo di réception bi ci piscine olympique bu Ndakaaru. Ki nga xam ne moo di directeur technique bu AS bu kon bokk AS Ville de Dakar di Moustapha Gueye yëkkati na ay kàddu di rafetlu lu ni mel, jàpp na loolu daal dina gën a dëgëral seen taxawaay ci les championnats. Ñu déglu ko moom Moustapha Gueye.
La section, c'est vraiment très honorée aujourd'hui de recevoir.
Section bi am na mbégte lool jot matériel boo xamante ni muy bàyyeekoo ci chinois yi. Loolu nag daf ñuy gën a ñaax ñu gën a liggéey, yëkkati suñu niveau. Yaakaar naa ni ci suñu dirigeant yi ñoom kon def nañu li war ñu mën a nekk ci condition yu baax. Loolu moo tax kon résultat yi di ñëw. Fu mu toll nii nag ci jigéen ñi ñun ñooy première, ndax jot nañoo daan ñi nga xamante ni ñooy favori yi di Saint-Louis ak Duc. Waaye jàpp naa ni kon lu baax la, waaye des na lu bëri loo xamante ni war nañ ko def. Leneen nag li ma gën a neex mooy ci góor ñi, ndax ren la ñu yéeg waaye réussir nañu yóbbu équipe bi ci playoff yi. Loolu kon di satisfaction bu mag a mag.
Très très grande performance pour une équipe qui vient de monter en
Di jaajëfal Youssoupha Thiam mi nga xam ne moom moo tekki yooyu les kaddu yu Moustapha Gueye, doonoon ni jamono entraîneur bu équipe nationale basket bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi. Fàttali nag ndam bu mujj bi nga xam ne suñu jigéen ñi am nañ ko ci atum 2015 ca Cameroun, Afrobasket bi ci loxo Moustapha Gueye la jaaroon, moom mi nga xam te ne jamono gi moom moo di directeur technique bu AS Ville de Dakar.
Jaajëf sëñ Cheikh.
RFM, rajo askan wi.
Yegg si léegi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Jazbul Murid mooy titre téere bi nga xamante ne moom la Baye Demba Sow bind. Doom la ci bindkat bu siiw bi di Aminata Sow Fall. Mu di ab téere boo xamante ne day wax lépp lu soxal mouridisme, waaye itam ci Baye Fall yi. Wuri Diallo moo téye woon cérémonie présentation téere googule bi ñu doon amal ca kër Maam Samba bu Ngor.
Kër Maam Samba fees del ak i nit, rawatina ay Baay Faal. Thomas tubaab bi kenn la ci ñoom.
Chérifa Sall, c'est pour les Baye Fall.
Sama tur mooy Thomas. Chérifa Sall nag mooy sama tur Baye Fall. Xam ngeen ni dama bëgg culture Baye Fall yi. Gis ngeen ni ma solo. Livre bi nag dama ko jënd te dinaa ko lire su ma delloo sama kër ca France. Xam ngeen ni livre day voyager te lu am solo la. Culture Baye Fall day ànd ak man fépp fu ma jëm.
La ilaha illallah.
Jazbul Murid di wax ci mouridisme, rawatina culture Baye Fall. Ñenn ñi kontaan bay yuuxu. Kii nag moo bind téere bi, Baye Demba Sow.
Waa téere bu maam Cheikh Mafa bi ni mu ñuy wax Jazbul Murid ilal xidmati à Cheikh, maanaam li xëcc murid bi jëmale ko ci liggéeyal sëriñ si. Waaw, moom lu nu faram fàccee def ko ci làmmiñu tubaab français ak làmmiñu anglais. Moom dina wax ci wàllu basmala bi, dina wax ci wàllu koor gi, dina wax ci wàllu julli, dina wax ci wàllu orma bi nga xam ne moo la war sa diggante ak say waajur, diggante ak say dëkkandoo yu mel noonu.
Par exemple wàllu koor gi lan nga ci wax?
Solo gi mooy boo ko defee ngir maanaam màggal Yàlla sa borom, da nga yar say cër, maanaam li wax maandu moo gën koor julli.
Itam nee na da ngay yéene julli, yéene boobu moo tax nu nangul la ko.
Téere bi 13 000 francs CFA lay jar.
Ca Tambacounda, jamono yooyu ñu ngi doon màggal ñetteeli édition sargal artistes yi fa gën a ràññeeku. Mu nekkoon occasion boo xamante ne njiital Réseau des cultures urbaines bu Tamba daal dina ko saisir ngir woote ñu daal di fa samp benn maison des cultures urbaines. Bu ko defee daal, ñi yëngu ci wàllu aada mën a am fu ñu mën a tàggatoo. Ñu déglu Ibrahima Sissoko ci micro Moussa Omar Gueye.
Dañ ko tenir à cœur. Lan lañ ci bëgg mooy am maison de culture urbaine boo xam ne dina am ay salle de répétition pour danseurs yi, ñu am ay formateurs yu jóge feneen ñoo formé danseurs yi, moom ay salle de répétition DJ, parce que Tamba ba léegi amul DJ buy def scratch. Dakar boo demee foo tourné am na benn salle boo xam ne am na DJ. Donc ñun bëgg nañ tam am salle boobu noonu fii nga xam ne dinañ am DJ ak muy break dance, ak tamit am ñoo xam ne ay graffeur lañ def formé leen, ëmb na lu bëri daal.
Ci agenda alxames ji daañu amal projection film bi ñu dippee Moustapha Yàlla Yàlla bi nga xamante ne Jibi Sey moo ko produire. Lancement bi bu 16h jotee ca Institut islamique bu Ndakaaru. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci beneen chronique culture ci RFM.
Ñuy xaar tey verdict bi ci àtteb cantakun yi Cheikh Béthio Thioune ak i taalibeem. Procureur sàkk ñu tëj leen seen giiru dund ci mbirum Fatou Bara Sow ak Ababacar Diagne. Président Macky Sall kafu ci réew ci njiitu réew mi yokkulul solde yi, ndax nee na nguur gi antanu ko. Mu xam ne ko démb bi muy jot cahier de doléance di kayit yi kuréelu syndicat yi tënk seen i tawat. Liggéeykat yu université bu Ziguinchor di yëglu, li ñuy laaj mooy ñu xoolaat seen i prime ak tam ñu taxawal ca seen université ba benn division ressources humaines, di bànqaas bu yittewoo mbirum liggéeykat yi. Mu nekkoon xibaaru suba gi ci rajo Futurs Médias.